Salaamaaleykum mbokk internetu Pexxe TV, ak si leen ak jàmm ci seen émission sportive bi di revue des titres hebdo. Tey nag ci seen biir revue di ngeen am ay ponk yu am solo lu ci mel ni Champions League ak Europa League. Nañ waxtaanee championnat européen yi. Li ci ëpp li ñuy waxtaanee nag dina jëm ci mercato gaynde yi. Mbokk internet yi, ak si leen ak jàmm ci seen biir émission. Ponk bu njëkk bi ñuy waxtaanee day jëm ci Ligue des champions, ndax niki suba la ñu war a jouer finale bi war a am fële ca Lisbonne, bi nar a dox diggante Paris Saint-Germain ak club bii di Bayern Munich. Léegi Paris Saint-Germain nag moom jot naa toogloo club bii di Dortmund nekk Allemagne, toogloo Atlanta ci quart de finale yi, toogloo Leipzig. Ñi ngi wax ni Paris Saint-Germain moom ci parcours am jot naa football ak ñaari club allemand te moom moo am ndam seen kaw. Mi war a jouer suba ak Bayern Munich. Bayern Munich ñëpp xam nañ ko, parcours bu exceptionnel la def ak victoire bi mu am ci diggante FC Barcelone 8-2, moo mujj door Lyon bi xam ne mooy club surprise ci Champions League ren bi. Gis nañ ni nag joueur bi di Serge Gnabry nekk fële ci Bayern Munich, daanaka moom mooy joueur bu gën a ràññeeku ci Ligue des champions ren. Mbokk yi, ñu wax li jëm ci Europa League, ndax tamit ni ki démb club bii di FC Séville jot naa jogante ak club bii di Inter. FC Séville nag moo mujjee gagné 3 bal ci 2. Club Séville moom nekkul surprise, ndax moom moo ëpp ndam ci Europa League bi mu nekk Europa League ba léegi. Daanaka nag club bii di Inter tamit démérité wul, parce que jot na am ndam yu am solo diggante Shakhtar Donetsk bi mu door ci 5 ñett 5 bal ci 0, ak club bii di Manchester United tamit ñu ngi ko doon xaar ci final, waaye gis ñu ko. Gis nañ ni moom it club bii di FC Séville moo ko toogloo. Kon daal ñu ngi wax ni daal Séville bi mooy ñeenteelu victoire bi mu am ci Europa League bi. Comme niñ leen ko waxee sànq, club bi di FC Barcelone moom dafa nekk ci crise. Niñ ko waxee ci Ligue des champions, Bayern moom moo ko mujjee dooru 8-2 ci match boo xam ne nii daanaka match bu yomb la woon ci club bi di FC Bayern Munich. Barça nag loolu taxoon na ñu dàq kii di seen entraîneur bi mooy Quique Setien ak Eric Abidal mi nga xam ne moo yoroon wàllu, moo nekkoon seen directeur sportif. Kii nag Quique Setien nag, kii di Ronald Koeman moo ko remplacé. Ronald Koeman moo nekkoon entraîneur u Pays-Bas fële ci Europe. Moom nag biñ ko joxee poste bi, daanaka dafa woo kii di Lionel Messi, am ak moom entretien. Li waraloon entretien bi, moom nee na dafa bëgg construire équipe bi autour de Lionel Messi, mais Messi nag moom ci instance départ la ñuy xool ba xam day des wala day dem. Loolu moom xamuñu ci dara, mais lépp leen ci am rek seen chaîne bii di Pexxe TV na leen ko leeral. Club bii di Juventus tamit gis nañ ni bi ko Olympique Lyon éliminé tamit, ñoom it def nañ débarras, parce que dàq nañu ki fa nekkoon di Maurizio Sarri. Maurizio Sarri daanaka li ko fa indi woon mooy jëlal leen Ligue des champions, mais bi mu laajee ci loolu moom, ñoom seen ancien joueur bi lañ wooyu mu di Pirlo. Pirlo tamit bi mu ñëwee moom it xamal na leen ni que équipe bi tamit moom it que autour de Cristiano Ronaldo la ko bëgg a construire. Cristiano Ronaldo muy joueur portugais bi ñëpp xamee ko ci xarañteem ak lépp. Moom it bi mu ñëwee tamit am na ay conséquences, ndax joueur bii di Matuidi moom it jaay nañ ko. Daanaka Pirlo désiré wu ko woon, bokkul ci plan, moo tax ñu jaay ko. Dem na fële ca États-Unis, léegi foofu lay footballé. Club bii di Manchester City tamit ñi ngi doon xaarandi ñu dàq seen coach bii di Guardiola, ndaxte Guardiola, comme ni ñu ko xamee, bi mu ñëwee City ba léegi musul jouer demi-finale Ligue des champions. Loolu waroon na analyse yu bëri wax ni ba xam Guardiola li ñuy wax mooy meilleur coach, ba xam moom la wala du moom, parce que ci 5 ans yi passé club yi mel ni Monaco ñoo ko éliminé, Lyon éliminé na ko fan yi ñu génn. Loolu tamit looloo rek a taxoon ñuy laajte ba xam ba léegi li muy mun mi ngi koy mun ba léegi. Waaw, loolu lañ leen indiloon ci wàllu mooy crise yi am ci club européen yi, ak ñu waxtaanee tamit lu jëm ci nawetaan. Nawetaan tamit, nawetaan yu ren wax nañ, waxoon nañ ni que dañ ko annulé, waaye bi ñu xoolee ba ci biir gis nañ ni que mun na am. Am na experts yu génn ne nawetaan yi mun nañ ko am. Loolu nag mu jaaxal ñu bëri ñi naan ak crise sanitaire bi ñu nekk, nan la ñu mën a organiser nawetaan? Loolu tamit lépp luñ ci xibaar yi ñu ci mën a am tamit nañ leen ko indil ci seen chaîne. Ponk bi si topp day nekk suñu mercato Lions yi, ndax suñu gayndee tamit ñu ngi amale ay transfert. Lu si mel ni Boulaye Dia bi nekk fële ca Stade Reims, moom it intéressé na club bii di Olympique de Marseille bu baax, ndax Marseille moom Mbaye Niang la doon bëgg jënd, waaye coach bi nee na Mbaye Niang bokkul ak profil bi muy wër. Léegi nag ñoom tourné nañ ci international sénégalais bii di Boulaye Dia. Ku ci mel ni Racine Coly, latéral gauche international sénégalais bi ñu doon sélectionné si fan yee ñu génn si équipe nationale, moom it club bii di Nice xam la ne soxlaatu ko, maanaam bokkatul seen programme, il est indésirable la ñu wax. Kii si mel ni Mame Baba Thiam di buteur ba suñu buteur bi nekk fële ca Turquie, moom it amagul sélection, waaye signé na club bii di Fenerbahçe. Ki ci mel ni tamit Kalidou Koulibaly, moom it ba léegi amagul, maanaam am na club sax waaye kenn jëndagu ko ci club yi ñu koy xaarante. Manchester City nag mi ngi am ak moom accord, nee nañ de 70 millions d'euros bu pour ñu jënd ko. Nee nañ sax kii di Guardiola yëkkati na téléphone am woo ko pour ñu mun ko indi fii ci Manchester City. Ki ci mel ni Suñu gardien bii di Edouard Mendy tamit, comme que Chelsea nee na day jaay seen góol bii di Kepa Arrizabalaga, ñoom it nee nañ dañoo bëgg a jënd Edouard Mendy pour remplacer ko wala def ko sax seen deuxième goal. Mbokk yi, xarit yi, lii lañ leen indiloon ci seen revue sportive. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci suñu chaîne Pexxe TV et d'ici là, restez connectés. Merci.